Coow li ñoom bu du gis ku et tout. Comprendre nga? Donc Non, du gis ku bëggu ko.
Moom Zarko.
Comprendre nga?
Alors Rock, fi ñuy jeexalee moom mooy le 12, combat bu rëy am, waa Alburax tëgg ko. Moom mooy combat bu mag a mag a mag, mais gala la, parce que ci gala bi Gris Bordeaux, ki nga xamante ne moom mooy Zarko, mais li ñu ko bootal moom mooy ay combat yu rëy. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Diène ak ki nga xamante Diène Kayre ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, mais aussi Talfa le gamer war cee bëreeg Zak, pas Jacob Balde mais Pakola Balde. Mu nekk combat yoo xamante ne ay combat yu neex a neex la. Nan nga gisee le 12, waa Alburax ñëw indi ñu gala bu neex boobu?
Waaw, Alburax def nañu affiche bu am doole. Donc boo seetloo petit combat yi sax, booy seet, booy xool, da nga naan sax moo dàq sax grand combat bi. Comprendre nga? Parce que tey boo jëlee ku mel ni Diène Kairé, donc le champion de Dakar, donc nga boole kax Fils de Balla, donc day doon benn genre derby la. Donc muy combat boo xamante ne tey sénégalais yëpp, xam nga, amateur yëpp moom la ñuy xaar. Xam nga, combat bu neex la, surtout am na bi nga mujjee tudd léegi.
Pakola Balde, Pakola Balde moom moo ci war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Talfa bu Parcelle.
Waaw.
Mu nekk combat gamer.
Affiche bu neex la, affiche boo xamante ne sénégalais yi bëgg nañ ko, amateurs yi bëgg nañ ko.
Ñu remercier bu baax waa Alburax, parce que nag ay gala lañ ñuy indil quoi. Ñun ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, dañoo bëgg a gis ay combat njarndeem. Ñoom ñu ñuy proposer aussi ay gala, moom ak yeneen promoteurs yi, ñu leen ci féliciter. Ñu ñëw ci Gris Bordeaux mi nga xamante ne gëj na am victoire, mais gis nañu aussi retour bi nga xamante ne moom la Zarko def, dabu carrément. Zarko dafa dabu, mën nañoo wax ci làmb ba ñëw war a bëri Gris Bordeaux, moom it mu tàllal ko loxoom. Nan nga gisee grand combat bi?
Waaw, c'est un combat comme tous les combats, parce que tey actuellement la lutte sénégalaise, dama naan sport sax. Sport léegi amatul kii mag la wala kii moo toll fii, ay affaire VIP yooyu waxin la, wax la woon rek, wax boo xamante ne teguwul ci modestie, teguwul ci dara. Donc booy seet, booy yi ñoo gën a nekk sax ay VIP. Comprendre nga? Donc yooyu dara dara amu ci. Comprendre nga? Donc c'est un combat comme tous les combats. Bu affiche xësee am, bu promoteur xësee jox mbër kii nu mu tuddati avance, jox sa adversaire avance, donc foofu amatul favori wala outsider.
Combat boobu amul favori.
Non, mais si, mën na du am favori, parce que tey favori mi ngi commencé que tey bokkuñu fi ñuy bëree, bokkuñu tey étape bi ñuy bëree, mais le fait que ñu bokk étape bi rek, donc favori mënatul am.
Kon Zarko ak Gris ñoo bokk benn étape.
Mais si, étape la, parce que kii dafa bëre ba yéeg.
Di daan ba yéeg, waaw.
Donc surtout sax fa mu dugg, donc muy sunu fief lu dugg. Ah, aussi moom, xam nga. Non, Zarko na ma sóor aussi, ah.
Ah, pourquoi?
Na ma sóor.
Lan moo tax?
Non, parce que sama fief la dugg, ah.
Mais mu ngi jeexal face.
Non, sama fi non non sama fief la dugg. Non, waxuma, non, Médina la dugg, Médina.
Ah.
Médina la dugg. Zarko, fait attention, ah. Donc am na loo xamante ne bëgguma ko tudd, mais fais attention, sama fief nga dugg, ah, te maa ngi entraîné.
Mais Donc yow da nga jàpp ni li mu nekk di def Médina, yow.
Non, neexuma. Soxla na victoire, kii soxla na gën a percer. Comprendre nga? Parce que carrière day toll foofu, da ngay toll foo xamante ne da nga naan par la force damay am victoire.
Lan moo tax par la force damaa war a am victoire?
Waaw, parce que da ngay xool fi nga jógee, da ngay xool fi nga jógee. Bu fekkee ne peut-être des fois nga ñàkk chance, am défaite ak yu demee noonu, mais da ngay toll foo xamante ne da nga naan victoire ou rien, victoire par la force. Donc mooy tax combat bi nekk affiche.
Mais loolu lan moo la koy may? Lan moo la koy may?
Non, li la koy may, donc nga xam ne sa adversaire songkat la, donc nga bañ a favoriser le bagarre à 100 %. Donc boo ko favoriser à 100 %, donc c'est un conseil que je donne, il faut pas favoriser le bagarre à 100 %. Donc il faut le favoriser en demi-mesure, c'est-à-dire nga gis buntu, nga teg sa loxo, mu leer na, lu wóor la, nga bañ a gis buntu, nga bañ a yëkkati sa ñaari loxo. Te ba pare contact bi aussi nga prudent, il faut être prudent sur le contact.
Lu tax?
Sur le contact, parce que y a des pièges ci biir contact bi, y a des pièges. Donc moo tax yi ci Son entraîneur peut-être dina mën a waxtaan ci côté boobu ak moom, parce que tam boo gisee adversaire boo xamante ne donc gis nga ni muy bëree et tout, war nga ci veiller ci lu bëree bëri. Donc c'est un combat attentif. Attentif.
Kon gars yi di naan Zarko da lay tegal ay piège, yow kon jàpp nga ni Zarko nekku fi di xare di jëm gannaaw suba, ay piège lay teg.
Waaw, mais mën na, waaw, day teg ay pièges, c'est-à-dire day mbogu, day mbappu. Comprendre nga, day mbappu, bëre mbappu lay def. Parce que coow li ñoom bu du gis coup et tout. Comprendre nga donc.
Moom Zarko.
Non, du gis coup, bëggu ko. Comprendre nga, donc koo xamante ne du gis coup, donc fooy teg sa loxo xam ko. Donc sinon bu ko leeree ne day gis coup, mën na la àgg foo xamante ne dana sori trop.
Donc mën naa xaar nga yëgati sa loxo mu paqueté la.
Waaw, moo tax kooku lu jar di sóoraale la. Donc maa ngi waxee sax secret jàmbur, mais analyse la rek. Ku nekk rek am nga fort. Comprendre nga, te ku si sàgganee sa fort, sa adversaire mën na ko exploiter.
Ngay tàggatoo ci combat boobu noonu ak lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan?
Waaw, Oumar, déjà dama lay remercier donc si sa disponibilité, donc ñëw fekk si ma sama fief, donc di waxtaan ak man ci wàllu actualité. Donc ça me fait un très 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 grand plaisir di la xamal ne aussi donc di ñaanal aussi waa Sénégal. Donc surtout ça, di ñaanal le nouveau régime. Donc bi nga xamante ne ñi ngi fi. Donc di leen ñaanal yan bi oyof seen kaw.
Amiin.
Parce que vraiment ils font du bon boulot. Donc ñu ngi def liggéey bu yéeme. Parce que vraiment y avait de la merde pour man loolu laa, y avait de la merde au Sénégal. Y avait de la merde au Sénégal. Loolu ça peut tout dire. Y avait de la merde. Donc mooy li may wax.
Les mots ne sont pas forts, non?
Non, mais y avait de la merde, tu sais pourquoi?
Oui.
Donc am na loo xamante ne boo ko xësee génn sa gémmiñ rek, xamal ne loolu lu amoon la. Parce que tey booy dégg ñu naan ay milliards yi sàcc fii gauche droite, ah yenn détails yi nga xamante ne loolu mënoon na dugg ci hôpital bi, ah wala ci médicaments yi wala ci paj mi, loolu yëpp benn nit bëgg ko moom, ay 100 milliards yi ngay dégg ki ay 1000 milliards ak les consorts. Donc y avait de la merde. Ñooñu du ñu woon doxal Sénégal ilaa yow mi diini, du ñu woon doxal Sénégal ilaa yow mi diini. Moo tax ma ne la le nouveau régime là, ils ont réussi loo xamante ne def nañ fi ñi fi def ay 25 ans ki 30 ans ki 12 ans ki 15 ans, ñii ci 6 mois ils ont réussi loo xamante ne kenn dootu ko réussir ci Sénégal. Mooy la merde bi fi amoon, mooy di fayeeku te doo liggéey.
Ay, loolu neexul.
Yooyu dafa doxul. Di fayeeku te doo liggéey, loolu mooy vraie injustice. Ñooñu sax ils ont mérité dem uyu ji. Ah, ñooñu dañu mérité loolu. Loolu ku gëm Yàlla yi, gëm yonentam bu tedd bi, ah ñi dugal la ci poste boo xamante ne doo liggéey, kooku li ngay lekk yax sa njaboot, ah lu xaram la. Donc vraiment je remercie le pouvoir bi nga xamante ne tey ñoo fi nekk actuellement. Maa ngi leen di remercier bu baax ci le bon travail bi nga xamante ne ñu ngi koy def au niveau du Sénégal. Maa ngi leen ciy tirer le chapeau vraiment. Waaw, di remercier ñëpp, di baaloo ak ñëpp, di baal ñëpp aussi.
Mais sa doomu ndey Jaraaf, ñu ngi koy siyaar di ko nuyu aussi.
Ah, le Jaraaf de Dakar.
Le Jaraaf de Dakar.
Le Jaraaf de Dakar la, non, c'est un conseil coutumier auprès du gouverneur de Dakar. Abdou Fatah Paye.
Abdou Fatah Paye, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi muy nit ku baax. Waaw, nit bu am yitte.
Macha Allah.
Waaw, borom xel mu rafet waay.
Di nuyu aussi sa ndaanaan yi ma fi fekk yëpp.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yow Umar, yow borom baax nga. Vraiment.
Yow kenn du yow.
Waaw, jaajëf waay, jaajëf, on est ensemble.
On est ensemble. Maestro.
Waaw, jaajëf waay.
C'est un plaisir, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Alors mbokk yi, di leen di remercier bu baax a baax, di leen jóg dig daje très bientôt ci beneen numéro. Peace.
Jaajëf.